وقالوا سرار بالذي بعته تركا كلامي ونياتي وفعلي توجها إلى من كفاني سوء والضر والسكا كفاني حفيظ مانع جملة الهدى ولي قاد بابا به أسهر الأسكار كتبت وخدي ستر ربي مخاطبا لمن رب عن كالكلي زادك كرمت وفقت الكل يا خير مرسلين عليك صلاة تجيبها أخجل المسكان كذبت نجاحنا وأساتنا معا عليك سلام حرفه يستري البكاء كربي يا مفتاح أني جلوتها وقبل العدا زازات والجهل والإفكار كذبت كما لم تزال رجالها ومن قبله خلصت يا خير من بكى كذبت بنا قلبي وكل حميته بذل الذي ما مستكى مستكن أذكار كوزك تسقيني بهذا بسارة ولي خد فيدا أخجل البحر والفلكان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dongay Serigne Saliou yi, mbokki soppee Serigne Saliou yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Nuyoo beeg ziyaar ñu ngi siy jiital Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool di wér, waaye di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te gën a wér Mbacké Balla. Di wax ñu ngi leen di nuyoo suñu site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag site la boo xamante ne dafa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee te fas yéene leen a wan lépp loo xamante ne nii moo tukkee si liggéey Serigne Touba Serigne Saliou. Mu mel ni tey jii nag la samedi le 25 novembre, mel na ni départ ba ndigal li ajjuma la woon. Ndigal li nag moo nekkoon mbàcc ak mbees, rañ geet rañ gooñ bi nga xamante ne nii moom la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou joxoon dongay Serigne Saliou yi, ñu ànd ko ak soppee yi ak mboolem koo xamante ne nii nag sa yitte si liggéey Serigne Touba la, ñu woote woon si ñëpp wuy si. Mu mel ni nag site bi moo fas yéene rek lépp loo xamante ne mi ngi génnee si tool yi ñu leen koy leeral, di wax ni képp koo xamante ne bëgg ngaa xam lu gën a leer si liggéey Serigne Touba Serigne Saliou bii tam jaare Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ñu ngi lay wax ngeen ñi kat suñu site bii di Khelcom Net. Mel na nag dal bii ñu toll mooy dal waa Khelcom Daaru Manaan. Mu mel ni bu ngeen gisee dal bii nii tekkiwul ni waa dal bii rek ñoo nekk si tool yi. Bii benn dal la si dal yi fi nekk, mooy dal bi nga xamante ni Serigne Fallou Kandji moom moo ko jiite, muy jëwriñ ji, moom la ñuy wax waa Khelcom Daaru Manaan. Mel na ni ànd nañ ko ak waa Daara Njurul si njiital Serigne Abdoulaye Mbacke, ak waa Daara Lagan si njiital Serigne Thierno Diop, waa Daara Ngédiane si njiital Serigne Moustapha Sarr, Ak suñ mbokki Baay Faal yi nga xamante ne nii kenn mënu leen, ak ñi nga xamante ne nii taxagul sax ñu mën a ràññee seeni tur ba lim leen, ndax mbooloo mi fu ko waaye takk rek nañ xam ne weesu na ko. Day mel ni bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wootee, Yàlla def na tawféex ba tijji nopp yi, ñu dégg ni Serigne Saliou moo woote, ba tax kenn desut, jàpp ñu ni kenn daa des, day mel ni ñëpp wuy si nañ. Kon nag ñu ngi naan Yàlla nañ see amee ngërëmal Serigne Touba te bokk ko mboolem koo xamante ni amoon nga yéene ñëw te agsi woo, ñu ngi lay yéene si yool boobu noonu. Di wax ni daal ni leen ko waxee rek, site bii di Khelcom Net daal benn site la boo xamante ni mi ngi juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee. Képp koo xamante bëgg ngaa xam lu gën a leer si liggéey bi rek, rendez-vous à Khelcom Net incha allah. Mu mel nag ni leen ko waxee woon sànq rek si tijjite gi, mel na ni ñëwaat nañ fii topp di topp xibaar rek ba si suñ jëwriñ suñ Fallou Kandji, ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi te wér. Lim naal si liggéey Serigne Touba Serigne Saliou tam jaar Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, Yàlla sama borom defal ko si ndimbal ak kattan. Te di saako mbooloo yëpp ñu ñaanalal ñu ko bu baax a baax. Di wax ni rek Khelcom Net ñoo ñëwoon Sëñ Fallou doon leen laaj ba xam lii ñu gis mu nekk dal bu yaatu, nga xamante ne ni maanaam programme bi ñu si gis rek mooy nan la nit war a mën a xalaatee ba programme lii nii. Loolu nan ngeen def ba mën kaa taxawalee nii ak liggéey bi nga xamante ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jox na ko dongo yi, ñu ànd ko ak soppee Serigne Saliou yi. Khelcom Net ñëwoon doon leen laaj ba xam nan ngeen ko programmé ak liggéey bi fan la toll, ndax day mel ni départ bi démb la woon, doon nekkoon ajuma la 24, mu mel ni tey jii samedi, daa mel ni li ngay jot si li ngay force wéy bay mooy liggéey bi sori na. Kon day mel ni Pastef daje na fi, waaye mbooloo mu yaatu yi day mel ni daje na fi. Kon sëñ Fallou, Khelcom Net ñoo ñëw rek di la laaj ba xam liggéey bi nan ngeen ko waajalee ba mu mel nii. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Saalix, liggéey bi ni nga ko waxee la demee. Di siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di ñaanit bépp murit bu fi wàcc, lépp loo ñaan rek wala looy mébét nga day ceeg tawfeexu Serigne Touba. Ñoo ngi ñaanal tamit mbokki Daaru Manaan yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp ci seen pësteef, tàmbalee ko ci ku mel ne yow mii taxaw di wax ak man, sëñ Seexuna mi ñu jàkkaarloo. Wax dëgg Yàlla, ci pësteef ak takku ak dogu rek moo tax liggéey bi ak si fii, ndax liggéey bi ñu ngi ko jàppoon le 24 novembre. Bi mu jotee, yéen a fi jiitu si organisateur yëpp ñëw waajal xayma yi, samp ko, installé lamp yi, defar li nga xam ne moo fi war a jiitu ji lépp. Bi ajuma jotee, mbokki taalibe yëpp maase takkutoo départ wàcc si fii. Biñ ñëwee it fekk nañ tool yi njëkkoon loolu, ngeen ñëwoon seet si ko ba xam point bi ngeen war a dal, ngeen ñëw installé fi. Loolu it di loo xam ne lu ñu jàppandal la. Biñ ñëwee it, yi nit di soxla te mënta ñàkk mu ànd ak nit, muy ndox, muy santé, muy lépp loo xam ne nii maanaam dañ koy soxla ci ay tool te nga xam ne bu amul ay gàllankoor mën na cee am, yooyu yëpp ñu fànnoo ko indaale ko. Waaye nag loolu lépp li ko yombal mooy jàppoo ci genn buum ba noppi bokk jenn yaakaar muy as Seex Saalix, ba noppi ñu waññeeku topp ci taawam bi nga xam ne taawul na ko lépp lu mu fi bàyyi woon, nga xam ne fu mu nu woo rek ci mbiri Serigne Saliou noo ngi ci ginnaawam, muy as Seex as Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Taxawaay boobu it am solo lool, jëwriñ yi ñëpp kenn ku ne matal na taxawaayam. Li ma ci wax daal mooy Serigne Touba moom la Yàlla faye xoli nit ñi. Serigne Saliou Mbacké liggéeyal ko ba am ci ndaw ñi lu kenn amut ci ñoom ak àddina. Moo tax Serigne Saliou moom loo ko tudd àddina nga ci woo. Moo tax ñëpp maase fi teew, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, mboolem nit ñi déployé nañ seeni moyens ak seeni bokk ak ñëpp ñëw fi. Ndax ren boo xoolee fu ne nit jóge na fa. Waxuma la sax, waaye am na ñu taale ay moto fu nekk ñëw fekk si fii liggéey bi ngir pësteef ak maanaam xam ne sëñ Touba rek a sakkan. Kon Sëriñ Touba moom nga xam ne moo sakkan te ñun ñëpp ñu takku di ko liggéeyal, nañ dëgmal liggéeyal ko te xam ne suñ doole yi moo ci gën a yey, suñ poos yi moo ci gën a yey. Kon nan gën a góorgóorlu sëñ Saalix, te xam ne ki ñuy liggéeyal danoo xam ne day luñ mënta ñàkk, bañ koo ñàkk. Kon nag nañ ne ko jàkk. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf sëñ Fallou. Kon niñ leen ko waxee rek, kii ñu gis si mu taxaw yoroon kàddu gi mooy jëwriñ sëriñ Fallou Kandji, bokk si jëwriñ yi nga xamante ne nii Sëriñ Saliou la leen a liggéeyloo si nit ñi, ndax liggéey bi du luy kese, liggéeyam yaatu na macha allah. Waaye nag ñoom moom mi nga xamante ne moo jiite Xelcom Daaru Manaan ànd nag ay yeneen jëwriñam. Kon moom ngeen déggoon si kàddu gi noonu, ñu koy sant ak gërëm bu baax a baax. Yéen wax ni leen toppalee woon xibaar yi rek, saa suñ xëyee ñi ngi topp xibaar yi ba agsi si jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ gis nii mu taxaw taxawandoog man, mu nekk sama wetu ndeyjoor, muy jëwriñ Aydara Dia.
Moom it di koo xamante ni pëstéefam neexut a xiyaas, di ko ñaanal sa borom mu defal ko ak yàgg ak wér, barke Serigne Saliou Mbacke. Moom nag moom la waa Xelcom Darou Manane dénk wàllu gasoil bi. Mu mel ni gasoil bi nga xamante nii tamit mooy liggéey toolu Lagane yëpp si loxoom la nekk. Kon ñu laaj ko ba xam gasoil boobu noonu mu yor muy lu jafe, ndax ku ni mbàcc ak jëri di nga ne roñ gerte roñ ngooñ. Boo nee roñ gerte roñ ngooñ, lan mooy roñ gerte kee ngooñ? Ay oto. Oto yooyu nag ndox daw, ndox def demu si muy daw, gasoil si dem. Gasoil it ku ne xam na ni jamono ji ñu toll cher na ba nga xamante ne nii moom daanaka doy na waar. Léegi nag moom dénk gi ñu ko dénk, xëy na du ñàkk lu mu siy jànkonte si ay jafe-jafe, wala boog ba xam nan la gars yi organisé woo ba tamit bi ñëwee ñun fekk ñu fi ñuy jël si, te daa mel ni fekk ñu fi kenn courant. Kon te daa mel ni oto yi xëy nañ ba dugg si tool yi, kon oto yi xëy nañ ba jël gasoil. Kon jëwriñ Aïdara, Xelcom Net ñoo doxante woon ba ak si yow rek di la laaj ba xam gasoil bii ñu teg sa loxo, yow nan nga ko gérer bam organisation ban nga si am, ak nan ngeen di def ba jot si gasoil bi, ak lan ak lan, nan lay demee daal. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Sall, ñu ngi lay fay nuyoo. Ñi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu barkeem, barke Sëriñ Saliou Mbacké. Di ñaan bépp julli rek bu teg sa tànk ci tool yi, bépp aaju boo fi am, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Sëriñ Saliou Mbacké. Waaw, ñu sant bu baax. Gasoil bi de, wax dëgg Yàlla, am nag ndimbal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax sëñ Fallou Kañ mi nga xam ne mooy jëwriñ Daaru Manaan ak commission bi ànd ak moom bokk ci liggéey bi, ñoo def seen xalaat jël gasoil bi dénk ma ko. Wax dëgg Yàlla nag awuma ci benn coono.
Alhamdulilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax jàpp ne lool mbokki taalibe yi ak mbokki donga yi ak suñu mbokki bopp ak suñu xarit, suñu wëllëre, kenn ku ne lu ci waay man as tuut rek jàppale nga ci gasoil bi ba yëf yi yéwénal.
Alhamdulilah.
Ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax nag.
Alhamdulilah.
Te tool yi ñi fi ñëw di jël si gasoil it, buñ ñëwee, kuñ ne benn 20 litres nga mën a am, wala 30 litres, wala 50 litres, doo ci xuloo, doo ci coow.
Alhamdulilah.
Ndax ñëpp dañu xam ne rek liggéey moo tax ñu bàyyi seen yitte yi, ñëw fii ci tool yi di liggéey. Tey suba ñi ci jot as néew, amu ci kenn ku wax ñu wax. Bu ñu nee ah, kilifa gi ñu teg fii kat lii la ñu sant ñu def ko, teguñ ci baat. Kon ñu ngi ciy sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di wax daal Yàlla nañ ko téye ay déwén déwén ci barke Serigne Saliou Mbacké. Di wax daal sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokki dongo yi jàpp nañ ci baax, mbokki am di jàmm bi jàpp nañ ci baax, xarit ak soppe jàpp nañ ci baax a baax. Di leen ñaan képp ku ci def saw ñaq rek, Yàlla na ko sama borom ful def koy milliard ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Amiin.
Jërëjëf Sëñ Sall, yow it ku baax nga, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Comme ni ngeen ko waxee woon rek, ba tey yéen a ànd ak seen site bii di Xelcom Net. Xelcom Net nag site la boo xamante ne nii daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee. Di leen wax ni ni leen toppalee woon xibaar yi rek, tey ñu ngi agsi fii si jëwriñ ji nga xamante ne nii mooy jëwriñ ji nga xamante ni saa suñ xëyee wala buñ gontoo si kàttanu Yàlla mooy seeg café gu neex gu mat jox ñu ko, mu tudd Omar Niang. Kon sëñ Omar, waa Xelcom Net ñoo ñëwoon di la laaj ba xam programme bii ñu gis si tool yi ak ni mu organisé woo, yow li na si dénk nan ban jafe-jafe nga si am, ak ndax yaa ngi si am jafe-jafe sax laaya, ak jafe-jafe yi nga si am bu dee am nga ko si noo ko siy dundee, ak ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw di fi jël si café googu, lan nga leen di jox kon yóbbal? Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Incha Allah ñu ngi lay fay, jox la sa wàccuwaay. Tey siyaare képp kuy seetaan site bi rek Xelcom Net, tey ñaan mu yokk, ñaan mu yokk lool. Tey siyaare mbokki taalibe yi teew ci liggéey bi. Café gi moom day mel ni murid yi bëgg nañ ko lool, waaye nag wax dëgg Yàlla amuñ daanaka bu dee jafe-jafe moom amuñu ko ci, ndax xam nga liggéey xidma la boo xamante ne bii liggéey Serigne Saliou yaakaar naa boo ci bu doon jafe-jafe la sax mbégte lay ne, waaye nag Yàlla daa dogal moom jafe-jafe amu ci, ndax xam naa ne murid yi moom bëgg nañ café. Café daanaka fi ne nii segg ci loo xam ne dana doy dana jafe, waaye nag Yàlla defal nañu sutura bañ tàmbalee ñëw ba léegi mosuñu fee ñëw café gi manqué wala nit ñëw fi ne naanul café. Te séddale bi it jàppandi na, ndax comme bagage yi bari na te léegi ñu bari bu ñu ñëw comprendre nañ ko, dañuy àndaale seen ay matériel. Ñoom bu ñu ñëwee dañuy ñëw rek andi seen cafetière nga tànqal leen ñu dem xeeli. Bu ko defee ay quelques cafetière rek ngay tànq pour ñi nga xam ne xëy na dañoo ñëw ànd ñoom dong, ànduñoo ñenn ak yooyu noonu pour nga mën leen a xeelil. Waaw, moo tax jafe-jafe yi moom bariwul wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax a baax daal, xam naa ne moom gis nañ ci yokkute. Tey ñaan it mu yokk. Waaw, ndax murid yi moom fu ñu nekk café mënu faa ñàkk, ndax fu ñu nekk moom dañuy bëgg di naan café suba ak ngoon moo ci yem. Moo tax na wax dëgg Yàlla liggéey moom taw feexe na lool, café gi mën na, neex na wax dëgg Yàlla. Waaw.
Jërëjëf sëñ Omar. Waaw, jërë ngeen jëf suñ mbokk internet yi nga xamante ne nii yéen a ngi suivre seen site bii di Xelcom Net. Mu mel ni Xelcom Net nag ni leen ko baax a waxee, site la boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou te fas yéene see màggee. Mel na ni nag noonu ñu ko baaxoo defee, bi ñu xëyee jaar nañ si jëwriñ sëñ Fallou Kandji, jaar si jëwriñ sëñ Aydara, ñi ngi agsi fii suñu mbokk soxna yi nga xamante ne nii nag ñoom ñooy ñi nga xamante ni kenn amul seen fay, ndax lépp loo xamante ne nii def nañ ko fi tam jag rek li si ëpp si ñoom la. Ndax tool yi moom ku si wàccee te lekkoo lu nooy, lekkoo lu neex, pour nga xëyaat suba dina la jafe.
Mu mel ni ànd nañ ko seen yaay booy, suñu yaay booy bii di mère Yacine Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ànd nañ ko ku mel ni ñoom soxna Ayda Gueye ak ñoom mère Bintu Diaw ak ñoom mère Ndioba, ñi nga xamante ñoom lañ gis ñu nekk si xool bi nii, ak mboolem ñi nga xamante nii rek ñi ngi si biir dal bi. Mel na nag dañuy ñëw jox soxna Ndeye Gueye kàddu gi, laaj ko ba xam ñoom nan la ñuy dundee waañ yi. Mel na ne Khelcom Net moo agsi si soxna Ndeye Gueye. Kon soxna Ndeye Gueye, Khelcom Net mi ngi leen di laaj ba xam mbooloo mii, dal bii ñu seen mu yaatu loolu, nga xamante ni li leen di jox añ, reer, ndékki, loolu du ay caaxaan. Yéen nan ngeen ko dundee? Ndax am ngeen si ay jafe-jafe wala boog yan jafe-jafe ngeen si am, bu dee am ngeen ko si? Bisimilah.
Salaamaaleykum waa internet, ñu ngi leen di ziyaare, di jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou. Di sant bu baax, di sant suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal, nga xam ne ñoom ñoo remplacé sëñ Saliou si ñun. Yàlla boole ñoo ñoom, te bi ñu nekkee ak ñoom ba léegi gis ñu dara lu ñu naqari. Yàlla nag ñu teg ñu nekk si waañ bi nag. Sëñ Saliou moo ñuy doolee si waañ bi, ndax ku nekk xam na ne mbooloo yor ko yombul, mais sëñ Saliou lu mu jàpp rek léppay baax. Waaw, Yàlla nag mu ngi ñuy dimbali nag ba lépp lu ñu def nag, wax dëgg Yàlla dañ ko ànd seeg dal ba nay nu mu munti toll dinañ ko liggéey, te Yàlla dinañ si dimbali, ndax lépp sëñ Saliou la, kenn du kenn, sëñ Saliou la, lépp mu ngi jaar yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, soxna Ndeye Gueye, mu mel ni yow boo amul doole kenn dootu la dooleel. Sëñ Saliou kum dooleel sa doole mat. Macha Allah, Yàlla nañ yàgg a dooleel. Jërë ngeen jëf.
كتابك ديني وخلي ومونسي. هداني بالآدي ونفسي به سكا. كتاب كريم من كريم مكرم. كفيت بالأعداء وذنب وسكا.
Tool yaa ngi nii de, gaa yi ngi si waar wi daal. Gaa yi moom liñ mën ñu ngi koy def. Waaw, te liggéey bi set na, sell na. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla daje si ngërëmu Serigne Saliou rek. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu mel ni Ibrahima Diatara, waa Khelcom Net ñoo ñëwoon fii doon leen laaj ba xam tool yi. Day mel ni départ dañu woon la 24 la, tey la 25. Waaye day mel ni bu ñu xoolee suñu bët gisatuñ naaf bu taxaw boo xamante ne dañ kaa war a bàcc. Kon bëgg nañoo xam ba xam liggéey bi fan la toll si diggante démb ak tey. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, jëwriñ Serigne Saliou. Ah, macha Allah, di sant Serigne Saliou, di sant Serigne Saliou, di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax si kàttanal gim ñu kàttanal bañ am jomuk ñëw fii nekk si liggéeyal Serigne bi. Amuñu lu ko sut, moom rek lañ am si li nga xam ne ni moo ñu dese si àdduna bi. Di ko ci sant bu baax a baax, fekk gim ñu fekk bañ fekk waag. Macha Allah, jëwriñ, comme ni nga ko waxee, day mel ne départ bi démb la woon le 24. Yàlla seede na ne naaf taxawu fi boo xam ne bàccaguñ ko. Njëriñ mi lii ñu weesu nii, naaf bu nekk yi fi des yëpp nit ñi dal nañ ko. Jëriñ nañ ko, ñi ngi def liñ naan for paak yi. Li ëpp solo nag ci liggéey bi te nit ñi xeeb ko lool muy for tool yi. Sellal ko comme ni ko sëñ bi waxee. Macha Allah, bàcc nañ lépp, jëriñ nañ lépp. Léegi fi mu toll li ci des mooy di ko for benn par benn. Nu mu gën a sellee rek mu gën a baax. Yàkkamti wuñ, bu doon 10 fan dañ ko fiy toog, bu dee benn fan it dañ ko fiy def. Li ñu ëppal solo rek mooy mu sell comme ni ko sëriñ bi bëggee. Di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool lool te ànd ak wér. Yal na Yàlla faj aajo yi, sàmm ñu, kàttanal ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, jërëjëf.
Dox nañ si tool yi ba àgg si jëwriñ sëñ Dan Gueye ak sëñ Alaaji Gueye. Di leen laaj nag ba xam ñoom ñu jàkkaarloo tamit nañ xam ni ñoom si ñu nekkoon si daara ji la, ñoom Yàlla dogal na xam nañ am bàcc ak bees, roñ gerte, roñ ngooñ. Mel na nag fekk nañ leen fii te mel na da leen fekkoon ñuy for. Ñu leen laaj ba xam liggéey bi fan la toll, ndax li si des bari na wala bariwul. Sëñ Dan, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Saliou, comme noonu ko wax rek, ñoo ngi lay ziar lu bëree bëri, di nuyu suñu jëwriñ sëñ Fallou Kandji, di leen ziar lu bëree bëri. Liggéey bi comme noonu nga ko waxee, fi mu toll nii moom sori na lool. Moom daanaka boo dee xool roñ gerte geeg roñ ngooñ mi moo ciy bëgg a des si wet gii ma nekkee nii. Fi mu toll nii moom lii suñ kanam lii ñu weesu lépp dajale gerte gi ak ngooñ mi moo ciy bëgg a des. Nit ñi ñenn ñi ñu ngi ci forme ngooñ mi, ñenn ñi ñu ngi ci forme lii yu tuut tuutaan yi jërut xeeb. Comme bàddale lan wax, bàddale nag li ci ëpp solo mooy forme yi. Moo tax biñ paree si naaf yi ñi fi newoon dama ne leen fii ak ñuy eggaat si naaf rek nanuy for gooñ mi moo ci ëpp solo. Fi mu toll nii moom liggéey bi moom macha Allah.
Rabbal alamin jandu go àndul ak leneen musalliman alal amin Ndanek ci Xaadim Rasul ku di murit a jooy la ma sun sëriñ bi de nappu na bun gisatee sun sang ba yowmal xiyaam laati xamal. Jooy naa ko jooyu xoli woor man ñaa gën a wurus fu foor jant la moom moo tax mu muur leeru biti yow xalamal. Sun jëri weet na xoli weet ndaara yi weet kër yi weet tey ji yagal ni fépp weet ku weeti leeti amatul. Miskin yi tey ñépp a ko jooy ñirim yaa faxiiri jooy gone yang mag ñaa ngi jooy ku leen di woo di ndax amul.